Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.
Nañ leen ko teral.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala rasulihi al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ñoo ngi leen di nuyu, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla nangul leen koor gi ak xeeti jaamu Yàlla yépp. Ñu del siwaat ci suñ jataay bi nga xam ne dañ ciy jàngat jaar-jaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Tey ñu jël nag jaar-jaar boo xam ne bu xaw a metti la, boo xam ne nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ma ngi cay jaar, waaye famille yépp nar caa bokk, ñay jullit ak ña dul jullit ñépp, muy ñi nga xam ne ñoom la bokkal famille nag, muy waa Banu Hashim ak waa Banul Muttalib. Maanaam moom képp koo xam ne daal moom la bokkal maam direct, wala ñooñu daal seen famille, ñoom ñëpp dañoo bokk nag ànd ci dëppoo ci lenn. Mooy biñ gisee ne ñeneen ñi ci des ñi bokkut ak ñoom famille, donte nag ñoom ñëpp ñoo bokk famille bu mag bi mooy Quraysh, ña ci des seen yéefar dañoo tàmbali nag di def ay réunion ka teg ay plan pour nag rey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nag gis nañ ne mbooleem pexe muñ def rek antuwul, lu ne jéem nañ koo def ngir baare woote bi, waaye woote bi di gën a am doole. Léegi nag ñu ne nag kon moom dafa am lu jot. Li jot mooy lan? Mooy moom mii ñu jëlee ko fi. Loolu ñoom niñ ko xalaatee ci seen xalaat yi mooy comme que yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn nit la, famille am dëgg la danañ ko aar, waaye ñoom dañoo gis ne buñ ko rayee ñaar rek a mën a nekk: famille am laaj diyee ñu jox leen, wala mënuñoo def loolu ñu ne dañuy xeex, ñu xeex ak ñoom. Waaye famille it ci njiital Abu Talib di bàyyi taxu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xam ne taxawaay bu rafet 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 la am ci yonent bi, ndax Abu Talib moom la Abdul Muttalib dénkoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu fi bàyyi ko ci àdduna. Abu Talib yor ko ca yorin wa gën a rafet, gën koo sax fonk ci ay doomam, lu ne mu jaral ko ko. Bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag dee woote ci lislaam, moom dugg siwul nag, nanguwul dugg siwul, waaye it konturul. Moom daal dafa taxaw taxawaayu koo xam ne danaan man kat bokkuma, waaye nag du ma la xeex nag. Ku doon bëgg a dugg si du la baare. Moo tax doomam di Ali ibn Abi Talib ba mu bëggee dugg si dana ko topp ko. Da ngay yëg ne sax moom ci boppam li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doon wax ak lim nekk, da ngay yëg ci aw doxalinam ne bu dul woon daa ragal gàcca, ragal ku koy xas, ragal ku naan ko yow dangaa wuuteeg say baay ak yu mel noonu, mooy xas yi ñuy xase kuy topp dëgg, kon dana ci dugg si. Ndax mel na ne daal message bi xawoon na koo gëm, waaye nag nanguwut a dugg si, parce que daal dafa ragal xas yooyu, wala ragal ñu naan ko daal da ngaa wuuteeg say baay. Moom daal mbirum baay ak mbaam maam ak yooyu da koo gëmoon ba mu ëpp. Waaye ànd ak loolu mu taxaw moom taxawaay bu rafet.
Waa Quraysh yi jéem nañ ay yoon yoon def ay délégation ñëw ci moom ngir mu jébbale yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba ñoom ñu mën a xeex ak moom, waaye yëpp day bañ. Lu ne la ko jaraloon moom, përiwu ko woon. Moo tax biñ yëgee ne nag ñi ngi xalaat xalaat ray ko léegi, ñu daal di ànd ñoom ñëpp seen famille boobu, ña ca jullit ak ña ca dul jullit ñëpp ci yam, kenn rek a ca génnoon muy Abu Lahab. Moom dafa noonu woon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu ëpp, daal di def benn say woo xam ne daal dañoo fas yéene nag di aar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waa Quraysh daal di dajaloo, daal di signé ab accord ci seen biir, mooy dañ leen a bëgg a ber ñoom famille yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax xoqatal leen, metital leen, xañ na bu ñu leen defee noonu danañ nangoo jébbale yonent bi. Ñu ne kon ñu daal di bind seen accord boo xam ne ñoom ñëpp ci d'accord, wala boog ñu bari ca ñoom, ña ci des it ña mënta d'accord it, ña ca d'accord li ñoom ñu ngi ne cell, parce que mbooloo mee wax. Léeg-léeg nit dana nekk foo xam ne kilifa yaa ngay def loo xam ne moom andu ci, waaye du ca ñemee feeñ. Ñu ne lan lañ nar a def mooy bu leen kenn mayeti soxna mbaa muy denc ci ñoom, maanaam nañ leen dagg ci wàllu sëy, bu kenn demati di denc ci ñoom, mbaa nga bàyyi ñoom ñu ñëw di denc ci yow. Nañ leen dagg it ci wàllu njaay, jënd ak jaay, bu leen kenn jaayati, bu kenn jëndati it ci ñoom. Point bi ba léegi am na réew yoo xam ne noonu la ñuy xeexee ak réew muñ bëgg a xeexal, du leen jaral ñu jël ngànnaay di ko attaqué seeni militaire di ca dee, waaye fii lañ lay jàpp, mooy fexe ba say njaay kenn duut ko jënd, kenn duutu la jaay. Avion yi ñu ne bu kenn demati foofa, yow it ñu ne la suñuy asamaan bu ko tiimati. Noonu la ñuy def, bu ñu la daggee wàcce rek yow it da ngay daal di sonn. Ñu teg ci ne bu kenn jaxasoog ñoom it teg ci, maanaam ne ku ne nañ leen ber, bu kenn duggati it seeni kër, bu kenn waxateeg ñoom it. Loolu lépp kañ lay jeex? Buñ ñu nangoo libéré yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jox ñu ko ngir ñu éliminer ko. Maanaam feek ñoom nanguwuñ ne yonent baa ngi nii jël leen rey, bu lii jeex, accord buy continuer la. Ñu daal di bind ci loola, bind ko ci aw kayit, daal di cay fasante kóllëre, daal di dem taf ko ca Kaaba ga. Ñu wax it ne buñ nangu mukk sulh, mooy ñee ñëw ne kaay leen ñu waxtaan, am lu ku ci ne am loo bàyyi, déedéet, loolu amul. Ñu wax ne it bu leen ci yërmaane dal, maanaam mbir mi même bu ñu leen gisoon ñuy dee kenn par kenn ngir xiif, bu mu tax ñu bàyyi. Mooy daal embargo bi moom na continuer ba keroog rek ñuy am luñ bëgg. Loolu mi ngi doonoon atum juróom-ñaareel ci gàddaay gi. Mbir ma daal di tàmbali, Abu Talib ak ki mbokkam ak yonent bi yépp ñu daal leen di ber noona ci seen quartier boobee ñu naan Shi'bu Abi Talib. Shi'bu mooy yoon yi nekk ci diggante montagne. Foofu ñu nekk daal ñoom rek, kenn du dugg, kenn du génn, maanaam nit ñi duñ fa dugg. Donte nag nekkul ne ber gi ñoom dañ leen a tëj kaso ba nga xam ne duñ mën a génn, ah kay ñi ngi doon génn, waaye nit ñi ñoom ñoo leen di daw. Boo génnee ñëw ci marché bi, koo ne jaay ma, mu ne la jaay mu la, koo romb du la nuyu, di leen bund xataal. Loolu nag yóbbee woon na leen nag ñoom jafe-jafe bu méttee métti, ndax demoon nañ ba xiif ba metti lool, ñu dund ca jafe-jafe yu méttee métti. Xam nga ne nga nekk ci biirub dëkk, Ñu ne bu fi kenn jëflanteeg yow ci jënd ak jaay rek, loolu dana metti. Yemuñ ca, bu dee ne ñeneen dañoo jóge ca bitti di ñëw di indi si yi ñuy jaay, ñoom waa Quraysh dañuy daw jiitu dem ca ñooña, fexe bañ yokk prix ya ba nga xam ne ñii duñ mën a jënd, ngir bañ ñooña man leen a jaay. Ñooña ñoom bokkuñ ci accord yi, ku ñëw ne jaay ma dañ lay jaay, waaye ñoom dañuy fexe ba seeral marchandise ma ba ñii duñ mën a jënd. Loolu nag metti woon na lool ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Talib, bañ dund ca dundin gu méttee méttee métti. Ba loola continuer, am na ci yéefari Màkka yi nag ñoo xam ne nag dañ ne daal lii nag moom dug maandu, te ànduñu ci, te ñii ñu koy def it seeni mbokk lañ, parce que am nañ ak ñoom ak mbokk, ñenn ñi ci seen côté yaay. Ñu daal di def seenub réunion ci lu kenn yëgul ngir nag daal di koy yàq. Bokkoon na ca ña jiite loola, ka ci njëkk a jóg ku tudd Hisham Ibnu Amr la. Daa di jóg, daa di dem seeti ku ñaan Zuhayr Ibnu Abi Umayya. Zuhayr moom nag yaayam ci famille bee la bokk, famille bee ñuy tooñ, ndax mooy yaayam mooy Atika. Bi mu demee mu ne ko: moo ndax yow da ngay bëgg di lekk di naan te say nijaay ña nga ne ñuy xiifal, ñuy dund jafe-jafe yee ñuy dund? Zuhayr ne ko: man lu ma ci man, man kenn nit dong laa di, mooy lii mbooloo mee ci décidé, man mënumaa décidé lu dul lool. Mu ne ko: ah kay, man nga ci dara, ndax doo kenn, am na ko la ñaareel. Mu ne ko: ko kan la? Mu ne ko: man mii. Mu ne ko: waa, wutal keneen kon muy ñett. Mu ne ko: kon baax na. Kon bu ñëwaatee ñu xool fan la histoire boobu di mujj, insha Allah. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilayk.
Ramadan a ngi gan teer si na, nañ leen ko teral.